Jullit yi, noo ngi sant sunu boroom aji màgg ji te kawe, di ko bàkk, di ko kañ, di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ni sunu boroom day ku ci wéet la, subhaanahu wa taala. Noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk topp Yàlla ak ragal ko, ci def ay ndigleem ak bàyyi ay tereem, ndax loolu rek moo mën a tax nit ki mucc fii ci àdduna, mooy taxit bu dajeeg sunu boroom tabaraka wa taala yowmal qiyaam mu mën a mucc. Tey mooy ñaareelu yoon ci sunu xutba jooju ñu tàmbali woon ci lenn ci njabar ak cat ak añaan, muy ñett yoo xam ne yu jaadu lañu sànni ca ay lumière yi leeral, ndax kat am na ci yu baree bari yoo xam ne nit ñi réere nañ ko, am na ci yoo xam ne sax réere wuñ ko, waaye bàyyi wuñ ca xel dëgg-dëgg nañ ko waree bàyyi xel. Mbokk jullit yi, ñu ànd xam ni cat wala bët wala làmmiñ, comme niñ koy waxee, danger bi ci nekk Yàlla rek tabaraka wa taala mooy ki ko xam. Bu xësee jàpp doomu aadama, mën naa yàq àddunaam, mën na koo yàqalit lu baree baree bari ci wàllu diineem. Du mbir mu ñuy dëgërantee fit di wane ni man ñeme naa bët wala ñeme naa cat wala ñeme naa làmmiñ, comme ni nga koy déggee ci ñenn ñu xamul ñu di ko wax léeg-léeg. Loola musiba du ko gën a rëy, ndax mbir moomu du lu ñuy dëgërantee fit, waaye du lu ñuy ñeme. Mbokk jullit yi, xam ngeen ni yonent Yàlla Yaquuba ab yonent la, ay doomam di doomi yonent. Keroog ba ñu génnee ca seen kër baay jëm ca Misra di dox yitte, seen baay ba mu leen xoolee gis ñuy ay waxambaane yu tolloo ci ay at, niiroo di saf ñu bokk baay, ab taar di belbeli ci seen xar kanam ya. Seen baay dañu la tadxulu min baabin waaxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Ay nit ñu bokk nuroo ba àgg ci lool, sabab lay doon ci nit ñi di ca faral di wax. Seen bàyyi ni leen bu ngeen yeggee ba jub dëkk ba, teqalikoo leen, ñii nañ jaar fee, ñee jaar fa ca des. Ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne lam leen doon dawal mooy cat, ndax gone ya am nañu taar, xaw nañoo tolloo ci taxawaay, te it dañoo bokk, moo tax ñu nuroo, ndax wolof yi ne nañ lu bokk nuroo. Kon yaakaar naa ni bu dee yonent Yàlla Yaquba ak ni mu wàkkiiloo ci sunu boroom, ak ni mu gëmee Yàlla, ak ni mu baaxee, su fekkee mooy wattandikuloo ak njabootam loolu, kon la muy tekki mooy mbir mi du lu ñuy ñeme, du lu ñuy dëgërantee aw fit. Cat wala bët wala làmmiñ mën naa jàpp nit jàpp gu woyof, waaye mën na koo jàppit jàpp gu metti. Loolu nag mi ngi aju ci la ko jàpp ci cat, kemtalaay ak na mu toll, ak ndax benn yoon kese la bàyyi ko fi nit jëm si ci moom, wala lu ëpp benn yoon la bàyyi ko fi ay nit jëm si ci moom. Léeg-léeg mën naa tar lool ci ki mu jàpp, léeg-léeg mën naa woyof ba nit ki di ko mën a dundaale. Comme ni ma ko waxee ci xutba ji weesu, cat dina sabab ay feebar yoo xam ni tey ci jamono day xam nañ ko, waaye da nga koy faju ba sonn du mën a wér, fekk la ko waral cat la. Feebar yi ngeen xam ci diabète, ci hémorroïde, ci cancer, ci hépatique, ci yeneen ak yeneen yi ngeen xam, léeg-léeg dana am fekk cat a nekk ca gannaaw. Da nga gis ndaw lu dëgmal àdduna, ndog mu méttee méttee métti dal ko, wala boog sax ak faatu, wala boog sax ak yàqule. Léeg-léeg nga gis ko surtout ci jamono bi ñu toll ni mu baree, du yépp, waaye yenn ya boo ko toppee ba ca biir, cat moo nekk ca gannaaw. Nun danañ di juum njuum te lu rëy rëy, lu jóg rek ñu jiiñ ko ak njabar.
Fekk màndarga yi njabar di def ci jëmmi nit cig yàq, wala ci alalam cig yàq, wala ci njabootam cig yàq, màndarga yooyu cat da koy def. Kon mën ngaa tuumaal te fekk juum nga, mën ngaa ñaaw njoot ci ay nit te fekk juum nga, waaye mën nga koo jiiñ lu mu nekkut fekk kenn defu la dara, waaye cat rek moo la jàpp. Yooyu nag yu mat a ràññee la, ndax ñi koy jaawaat léegi ñi koy jaxase bari nañ lool. Amma bi ci topp muy añaan. Añaan, borom xam-xam yi dañuy wax ni añaan mooy ku lay mbébétal li la Yàlla defal ci ay xéewal mu dañ, mu yàqu. Kooku moom li nga am ci lu baax ci boppam daa bëggut, da koo bëggut, dafa bëgg mu yàqu. Kër la, soxna la, njaboot la, lu mën a doon day bëgg mu yàqu. Nga xam ni kooku moom daf laa añaanee. Nga xam ni añaan bàkkaar bu mag a mag a mag la, ndax xam ngeen moo yàqaloon Iblis ba mu añaanee baay Aadama. Te iñaan mooy bàkkaar bi njëkk a moyee sunu borom ca kaw asamaan. Waaye ñenn ci borom xam-xam ñu ni mooy bàkkaar bu rëy bu ñu ko njëkk a moyee tamit ci kaw suuf. Ndax ca kaw asamaan ba sunu borom ne malaaka yi sujootal leen, ñépp sujoot ba mu des Iblis, añaan gu mu añaanee woon baay Aadama moo ko yóbbee loola. Ci kaw suuf ñaar ñooñee nga xam ni ñoo nekkoon Haabil ak Qaabil, ya xewoon ci seen diggante ba kenn ka rey morom ma, la ko waral mooy kii daf koo añaanee, añaan nga yóbbee ko ba mu rey ko, ndax mooy bàkkaar bu mag bu ñu njëkk a moyee sunu borom fii ci kaw suuf. Kon aji añaan moom balaa muy lor kenn boppam lay njëkk a lor. Moo tax benn waykat mu ni aka maandu moom jikkoy añaan, ndax moom de balaa muy lor kam jëm ca moom yow lay njëkk a lor ba noppi. Waaye dina mën naa lore nag, waaye danaa lor yow ba pare. Iñaan moomu, mbokk jullit yi, jikko la ju safaanu joo xam ni bépp jullit boo xam ni yaa ngi yëg ci sa xol gis lu baax wala lu rafet loo xam ni am na ci sa mbokkum jullit, nga yëg ñaggi-ñaggi xolub yéenewuma ko ko, wala bu yàqu woon ma jël loola de. Mbokk jullit yi, képp ku ko yëg ci moom na yëg ni yëg na safaan ci jëmmam, na gaaw tuub dem ci boroomam, waaye na gaaw ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dimbali ko jikko jooju dañ ci moom. Boroom xam-xam yi ñu ni képp koo gis muy catu te fekk la muy def moom yàqute la ca jublu, mook añaan ñoo bokk. Moo tax ñu ni kullu ainin xaasid, képp kuy catu te fekk yàqat nit ki nga ca jublu, yow ko añaan ngay doon. Waaye nag walaysa kullu xaasidin bi ain, du koo gis mu añaan kuy catu la, ndax nit mën naa añaan fekk catuwut. Waaye koo gis muy catu rek nga xam ne catu moom ko koy def daa bëgg mu yàqu. Kon catu kat bi ak añaan kat bi ñoom ñaar bokk nañ ay yëf, waaye am na yëf yu ñu bokkut. Ñaar yi ñu bokk mooy kenn ku ci nekk la ngay bëmëx di ko buus muy posen bi génnee ci yow jëm ca këm jëm, bëgg mu yàqule lay waral. Kay catu ci bët nga xam ne dalay xool catu la ci bët, wala kay catu ci làmmiñ dalay xool wax. Mook aji iñaan ji ñoom ñaar ñoo bokk benn objectif bu ñu bokk, mooy kenn ku ci nekk posen bi ngay buusu mu jëm ci sa morom mooy posenab na yàqule. Nga xam ne boo ko xoolee di ko catu, comme ni ma ko waxee bii passé, ay diw ak nangamam ji, ay diwam nangam ak nangam, nga xam ni boo ko waxee doo ca boole macha allah la quwwata illa billah. Nit dana ko def fekk jubluwu ca catu, daa juum. Waaye nit dana ko def fekk catu la ca jublu, moom daa bëgg mu yàqu. Kooka ak aji iñaan ñoo bokk fenn fu fanaan. Li ñu wuute la nag ñoom mooy aji catu ji ci boppam moom kami catu mooy kam jàkkaar lool te ak nit lay doon. Waaye aji añaan xam ngeen ni moom mën naa añaanee ak nit, maanaam ki nga xam ni moom mooy kiy catu, moom lam bëgg mooy kami catu bu ko gisee ak bu ko gisut yépp bëgg na mu yàqule. Waaye aji añaan ji moom it kadalika bëgg na kami añaanee mu daal di yàqule. Bokk na ci leen wuutale mooy ki nga xamante nii day añaan kiy catu mën naa catu nit, catu lu dul nit.
Waaye añaan moom foo ko déggee moom moroom mu koy def nitam, moroomam nit lay añaanee. Nit mën naa catu ab woto te woto du nit. Mën naa catu am mbay, tool bu naat nga romb fa rek daal di fay wax ay wax rek, yëf yi jaaree fa di xooy di goy. Nit ki mën naa catu tamit alali jàmbur, diw ak magasin bi, ay diw ak nangamam ji, xam nga loolu mu catu du nit, waaye mën na koo catu yàqule ko. Waaye añaan moom fu mu bàyyikoo ci nit rek ci ni moroomu nit lay jëm. Ndax bu dee la nga gis moo tax ngay añaane, yaa ngi koy yokk jëme ko ca boroom. Waaye mbokk jullit, dafa am bu leen ñetteel muy njabar. Ndekete yoo añaan ak njabar ak li nga xam ne mooy catu am na yu nu bokk, surtout nag iñaan ak njabar. Firnde ja mooy wa min charri naffaathaati fi l uqadi wa min charri xaasidin ida xasad. Yow sunu borom, Yàlla nag ñu musal ci musibay jabar bi nga xam ne day ëf ci ay fas, ay laara ki xaaw, di fas di ca tufli di yéene ak njabar. Yàlla nag ma musal ci ay pexeem, waaye Yàlla nag ma musal ci pexey aji añaan jamono ba muy añaan. Borom xam-xam ñu ne lënkale gi leen sunu borom lënkale foofu ci saar wi ci ñaari aay yu toftalante moo lay wan ni njabar akuk añaan dañoo am lu leen allié yu dëgër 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 yoo xam ne néew na fu ñuy teqalikoo, li cëpp dañuy faral di ànd. Mbokk jullit yi, ki nga xamante ni dafay añaan wala ki nga xamante ni dafay catu, lay génnee ca moom ci xolam di ca gillee ci tàngooru sawara soo xam ni bëgguma diw am nangam la, bëgguma diw baaxle, bëgguma diw am xam-xam, bëgguma diw am alal, bëgguma diw am ay diplôme, bëgguma diw am nangam, bëgguma diw këram sut sama kër. Xeeti bëgguma yooyu xeeti poson la boo xam ni mu ngay tawee ko ca xol jëm si ci làmmiñ mu tudd ko, mbaa mu jëm si ci bët mu xool ko. Añaan moom bu ko defee nag di wittar bitar ñi ko ca biir xol ba, di togg loo xam ni bu ko buusoo rek, wala iyaasu billah, bu dalee ca borom fekk sunu borom tabaraka wa taala musalul borom rek, musiba mën na koo dal. Moo tax kon mbokki jullit yi, catu, añaan, njabar, ñett yëfa ngi yoo xam ni bépp jullit bu gëm Yàlla te xam ko war na koo ragal, waaye di ko moytu, teyit di ci muslu, teyit di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu musal ci tamit ak njabootam. Ndax li ma wax ci yonent Yàlla Yaquba sànq, xam ngeen ni kooka ay doomam la doon muslul. Kon ni nga koy musloo ak a moytu ci sa bopp, noonu nga koy musloo ak a moytoo ci sa njaboot. Bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ni nag jaadu na aj ji gëm Yàlla ji bàyyi ko xel. Xëy na loola la nga ca man rek nga cay def, waaye loola mënoo caa def lu bari, mooy di nëbbu. Nit ki mënta dëkk ci du nëbbu. Nëbbutu moom kenn mënta nekk ci àdduna bi mën cee dëkk. Faaw rek dana am yuy feeñ, waaye lépp luñ mën a nëbb ci lu ñuy wax, ak lépp luñ mën a nëbb ci lu ñuy xool, ak lépp lu ñu mën a nëxësal ba nga xamante ni nit ñi bu doon lu ñuy dégg la duñ ko dégg, bu doon lu ñuy xam la duñ ko xam. Loola ki nga xam ne mi ngi tiit ci boppam njabar wala añaan wala catu, kooka na ca góorgóorlu lum man. Su amee lu ca des nag mu doog koy bàyyeeg sunu borom mi nga xam ni kum aar rek nga aaru. Mbokk jullit yi, ñu ànd xam ni ñett yooyu di njabar, cat, bët ak làmmiñ ak añaan du mbir mu ñuy dëgëraale aw fit, comme ni ma ko waxee. Nga xam ne am na koo xam ne jàpp na ni moom yoonam nekku ci, kenn mënu koo catu comme ni ko ñenn ñi waxee, wala yaasu billah, wala boog ragaluma ko, wala boog sama yoon nekku ci. Déedéet. Beneen bi ci des mooy nit ki lu mu baax baax ak lu mu jàmbaare jàmbaare ci diine, na yëg ni yooya mën na koo gaar, ndax gaar na ñu ko gën. Comme ni ma ko nettalee ci xutba ji paase, saxaaba booba nga xamante ni moo doon sangu ak morom ma nga xam ni wax ko, te ñoom ñaar ñëpp di ñaar ñu baax, bokk ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka wax wax ja bokk ci waa Badar, te waa Badar xam ngeen ni ci waa ajana lañ bokk bu soobee Yàlla. Ay yëfa ngi yoo xam ni bokk jullit yi, képp ku ci góorgóorlu day, Yàlla mën na laa dimbali ba cat, bët ak làmmiñ ak añaan ak njabar de, Yàlla mën na la ci musal ba du la dal.
Mbaa bu la daleet, sunu borom dana ko woyafal ci sa kaw ba nga mën kaa dékku. Ay ndénkaan la yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo balaa mu koy gaar, waaye bu ko gaaree ba noppi nag mu daldi cay góorgóorlu ca yooye ba noppi nag yokkaat ca yeneen. Bi ci jëkk ci yi nga xam ne nit ki su ko defee, borom bi tabaraka wa taala day dana ko sàmm ca yooyee, mooy fexe di sàmm julli juróom yi. Loola farata la woon àllub neen, sàmm ko nekkoon lu war àllub neen. Waaye nag bi nga yëgee ni ak jaamu Yàlla gooy jaamoo sunu borom ba noppi, nga yokkaat ci nag weneenu xel woo xam ni kat maa ngi koy def, waaye ndekete kat sama njariñ moo ci nekk, ndax borom bi tabaraka wa taala dana ma ci aar. Rawatina jullik suba, moom ngeen di wax jullik fajar, ndax nit ñi boo waxee rek ñu ni fajar, waaye xam ngeen ni fajar ak suba bokkuñu. Fajar mooy ñaar ràkka ya ngay jiital, suba mooy farata ja. Ku koy sàmm, rawatina ngay góor di ko mën a defee ci mbooloo, yëgal ni kiiraange gu réengo goo xam ni daanaka ginnaaw bu mu nekkee jaamu Yàlla ba noppi, amoo gàllaaj gu ko gën a wóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla subha fa huwa fi dhimmatillah. Suba de moom ku ko julli, sàmm ko di ko julli ca julli juróom yépp ba pare, waaye respecté nag suba fajar, ci waxtu fajar yi boo jullee ñaar raaka fajar nga julli suba, nga sàmmante ko. Bu dee góor ngay dem ca mbooloo ma, na nga yëg ni yow yaa ngi ci kiiraangeeg Yàlla. Maanaam kiiraangeeg Yàlla mooy escort boo xam ni borom bi tabaraka wa taala moo la ko defal, mu di la aar ci lépp. Jàpp naa ne xadis boobu rek doyoon na sëkk gàllaaj wala musluwaay ci nit ki sàmm julli juróom yi, waaye gën a sàmm julli suba, tey di ko defee ca mbooloo ma su fekkee ku mbooloo war la comme góor. Ñaareel bi, mboolem xeeti topp Yàlla yi la sunu borom digl nga wattu ko, soo ko wattoo Yàlla daf lay wattu yow ci musiba yooyu. Yonente Yàlla bi nee na: ihfadillaha yaxfazka. Wattul Yàlla ci di def yim la digal ak di bàyyi yim la tere. Soo ko defee rek sunu borom dina la wattu yow, dina la sàmm. Julli juróom ya, woor, sarxe, jàngal quran, toppatoo say wayjur, xeeti naafila yi nga xam, lépp loo xam mu di lu baax loo xam ni dañ koy wattoo topp Yàlla rek, boo ko dee sàmm, yëgal ni balaa la dara di dal, lii dana la sàmm ci kaaraangeeg sunu borom. Waaye bu la daree ba dalee ba noppi, borom bi mën na la ko wooyee falal tabaraka wa taala. Bokk na ci yi nit ki wattandikoo ngir mucc ci yooyu mooy attawakkulu ala Allah, wàkkiilu ci Yàlla dëgg-dëgg, wàkkiilu, wéeru ci suñ borom. Wéeru ci suñ borom nag, mbokk yi jullit yi, liggéeyab xol la, liggéeyab xol la de. Wax ko yomb na lool, waaye jëfe ko ak a jafe. Yonent Yàlla bi neen su ngeen doon wàkkiilu ci Yàlla dëgg-dëgg wàkkiilu ba mu wér ni wàkkiilu ngeen ci suñ borom, seen wërsëg wii leen tiital, Yàlla dina leen defal wërsëg comme ni mu koy defalee picc. Picc amut benn entreprise bu muy liggéeyee, amut fenn fu muy xëy ñu garantil ko fa lu muy lekk, amut fuñ ko garantile aw weer lu muy fayeeku, waaye saa bu xëyee lappi-lappi ay laafam wéer ko ci suñu borom rek, balaa yegg si dana regg. Kon bu ngeen wéeru woon ci Yàlla dëgg-dëgg wéeru, mbirum wërsëg suñu borom sàmmal leen ko ni mu ko sàmmalee picc. Ca suuratu Talaaq sunu borom ne: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Ku wàkkiilu ci Yàlla rek, na nga yëg ni moom saye boo nga xam ne Yàlla doy na la, moom doy na la ci kiiraange. Kon mbir liggéey yëpp xol la. Gëm ni waa kaw suuf bu ñu daje woon yépp bëgg laa jariñ, suñ borom àndu ca du sotti. Waa kaw suuf bu ñu daje woon bëgg laa lor, suñ borom àndu ca du sotti. Njariñ ak lor suñu borom moo ko yore. Amut ku lay koy tiit ku dut Yàlla. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamaau lakum faxshawhum fa zaadahum imaana. Di la tëkkoo ay diw ak boo moytuwut diw ak boo defee diw mu def la nangam, boo fi nangamee mu nangam la. Mu ni loola sax nag bañ ko ko waxee moom, au lieu que mu tiital ko, da koo gën a yokk nag courage ci borom bi tabaraka wa taala ak imaan ak ngëm. Ku wéeru ci Yàlla mooy mel noonu, nga xam ni lépp ci suñu borom la koy wéer. Lu xew rek mu ni qaddara allahu wa ma shaa faal, du ko jiiñ kenn. Lépp lu xew daal mu ni lii daal moo soob sunu borom, Yàlla dogal ko. Gëm Yàlla nag ci li yàllay def, nangu ay dogalam, te it sabab ya ko yonent bi jàngal mu di ko def, waaye la ca des nag mu bàyyi ko sunu borom, xam ne sunu borom moom lu mu wax dana ko def tabaraka wa taala. Wa man yatawakkal ala Allahi, ku wéeru sunu borom, mu ni fa huwa xasbuhu, Yàlla doy na ko. Ayatul kursi yi, aaya ju màgg ngoog mbokk jullit yi.
Yonent Yàlla bi dafa woo ab saxaabu ñu wax Ubay ibni Kaab, ni ko: moo ndax xam nga jan aaya moo gën a màgg, gën a foor ci Alxuraan? Ubay di nakk-nakkal, xam naa da doon bañ a wax juum, ndax ku toll ni yonent bi bu la laajee kat, bala ngay tontu war ngaa xam li ngay def. Muy nakk-nakkal, yonent bi daal di fëgg loxoom ci dënn bi, ni ko: waxal, waxal, waxal. Mu ni ko: ah, xanaa ayatul kursi yi. Mu ni ko: jeex na. Aaya jooju mooy ji gën a foor ci téere Yàlla bi, mbokk jullit yi. Aaya ji loo xam ni ñi gën a rokkasu, gën a kannasu ci seytaane yi sax dañ ko ragal. Waaye nag mi ngi aju ci ki koy wax kumu la Ibnul Qayyim doon wax naan ñaw kak jaasi ka koy dóor ak ci am solo. Ndax buñ la waxee nangam te nangam jooje yow daanaka sa xaw tuuti kon mokkaloo ko, mbaa bu dee loo mokkal la xaw tuuti kon bi nga koy tari xamoo lu muy tekki, mbaa teewlu woo ko, mbaa joxoo ko yitte gëdd, ah, boo sàggantul mën na laa bañ a jariñ kat. Ayatul kursi yi, aaya ju foor jooju, mbokk jullit bi, rot na ci sunna julli goo julli nga tari ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàmmonteeg saa bu jullee ba noppi jàng ayatul kursi yi, dee rek koy tee dugg àjjana. Loolu xadis la. Rot na ci sunna nit ki di ko jàng ginnaaw julli gu nekk, ginnaaw jullik fajar nga boole ko sa ñaani suba, ginnaaw jullik tàkkusaan wala ginnaaw jullik timis. Am ñu tàkkusaan heure ñaani ngoon yi tàmbali na, nga daal di koy boole ci say ñaan. Waaye nag boo demee bay tëdd nag nga defaat ko, ndax xam ngeen ni guddi yi ci la seytaane yi gën a tasaaroo te lañ ràkkaaju. Yéen saa salaam nee na bu ngeen demee ba timis jotati, bu timis gi di dugg si, tëj leen seen bunt yi te téye xale yi bu ñu génn, ndax jamono jooju ci la seytaane yi ràkkaaju di génn di yàq. Bu ngeen demee ba guddi gi dem ab diir, mën ngeen a génn bu ngeen di dox ay yitte. Waaye bu ngeen di tëdd ngeen tëj seen bunt, wax bismillah, ndax seytaane du tijji lu ñu tëj ci bismillah. Booy tëdd nga daal di koy jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qara'aha ida awa ila firashih fa innahu la yazaalu alayhi min Allahi xaafidun wala yaqrabuhu shaytaan xatta yusbix. Ku jàng ayatul kursi bi muy tëdd, nee na borom bi tabaraka wa taala du dañ di ko booleeg ku koy wattu, ab malaaka mu koy wattu ci kiiraangeeg sun borom ba keroog mu yeewu, te it seytaane du ko mën a jege fenn. Te xam ngeen ni njabarkat yeeg bu xaabakat yeeg defkati safaan li ci ëpp guddi lañ gën a taamu fa mu lëndëmee. Moo tax nga ñanoo mu charri gaasiqin ida waqaba. Bu lëndëm gi ne pëy yi yegg si, guddi gi àndaale ak lëndëm, maa ngi muslu ci musiba ya ci yam yi àndal. Ñaari aay yi mujj ci suuratul Baqara, ñaari aay yi mujj ci suuratul Baqara, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari aay yooyu di ku ko jàng ci guddi doy na la sëkk ci muslaay ba keroog nga yeewu. Muy amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuun ba fansurna ala alqawmi alkafirin ca jeexintalu saar wa. Loolu it kadalika ki koy jàng na teewlu. Ki nga xam ne mi ngi def ay ñaanam, ma ngay kaf, ma ngay fo, ma ngay geesu, ma ngay nekk ci yeneen, amaana sax mi ngi jàkkaarloog télé di seetaan di defaale ay ñaanam. Yooye moom wax dëgg Yàlla moom gënut, ndax mën nga ko def ba noppi du la jariñ, wala boog nam la war a jariñee du ko def, parce que da ngay jox yitte li ngay def. Inna Allaha la yaqbalu duaan min qalbin gafilin lah. Sunu borom tabaraka wa taala du nangu ñaan ak waajoo xam ni la muy wax sax daanaka ab xolam teewluwu ca. Juróom-benneel bi ci yi wattu nit ki mooy suuratul Ixlaas ak qul audu bi rabbil falaq ak qul audu bi rabbin naas. Kooku saa boo jullee ba noppi mën nga ko def bu ne benn yoon, waaye boo jullee fajar nga def ko ñetti yoon, boo jullee timis nga def ko ñetti yoon. Kon yii bokk na ci yi nga xamante ni su ko nit ki defee, borom bi tabaraka wa taala dina ko aar ci musiba yii. Xam ngeen ne am na ci yoo xam waxtu suba lañ koy def, moo tax dalay aar ba ngoon jot. Bu ko defee nga am yoo xam da nga koy def ngoon, moo lay aar ba suba jot. Kon 24 heures moom def nga ay mbir yoo xam ni daanaka amut fenn fu la seytaane mën a jaar ba lor la. Juróom-ñaareel ba mooy ngay fexe di bari la xawla wala quwwata illa billah. Ak a rëy, ak a foor, kanzun min kunuzil janna. Yonent bi saa sallam ne am koom mu rëy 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 la ci koomu àjjana, muy laa xawla wala quwwata illa billah. Seytaane yi même bu ñu baree doole ci sa dégg-dégg, même bu ñu amee kàttan, Yëgal ni seytaane dañ ko ragal lool sax, rawatina bàyyi ko ci xolub waajoo xam ni la làmmiñ way wax ak la xol bay wax ña nga fëgg di bokk di ànd. La xawla wala quwwata illa billah, nga di ko baamu di ko wax. Loolu amutub lim, bokkul ci ñaan yi nga dañ leen tënk daal defa ci nangam. Boo ci defoon 1000 ci bis sax ndax dangaa amuk jotam, baax na. Kon di ko def dina la aar ci Yàlla musal la ci yii bala mu lay dal, waaye bu la daleet sunu borom dana ci musal ba mën na laa bañ a lor. Juróom-ñetteel ba, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa alsamiu alalim. Maa ngi tudd sunu turu boroom. Bismillahi alladi, maa ngi tudd sunu turu boroom mi nga xam ni laa yadurru, du mën a lore mukk, shay'un, dara dara dara, fil ardi, moo xam ci kaw suuf la nekk, wala fi samaay, moo xam ci asamaan sa la nekk. Wa huwa, moom sunu borom, assamiu, mooy aji dégg ji, al alim, mooy aji xam ji. Kii nga di ko def ñetti yoon ginnaaw suba, ñetti yoon tamit ngoon. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ko nit ki di def lépp luy lore, xam nga lépp moom jeexal nay wax. Wolof yi dañuy wax li ëpp, li ëpp mooy li ëpp, waaye lépp luy lore rek borom bi tabaraka wa taala dana la ci aar. Bokk na ci yooya mooy audu bi kalimati llahi tammati min charri ma xalaq. Audu, maa ngi làqatu tey muslu, bi kalimatillahi, ci kàddu yi sunu borom yi nga xam ne attaammaati, yu matale la, min charri, ci musiba yi lépp loo xam ne maa xalaqa, sunu borom moo ko bind. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ni cëpp ci barab, moo xam da ngaa ñëw ci dëkk, moo xam da ngaa wàcc ci kër, moo xam foo mën a nekk rek nga def ko fa, Yàlla dina la aar, kiiraay la lu lay wër ba keroog ngay jóge ca barab booba. Moo tax fépp fu nit nekk fu mu ragal wala fu mu tiit, wala fu mu tiitee musiba yii ñu doon wax dal ko fa, na yëg ni lii bokk na ci ñaan yi nga xam ne boo ko dee ñaan sunu borom dana la musal. Fukkeel bi, xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ñaan yi ngay ñaan ci par bis bii rot na ci mu nga def ko ci suba juróom-ñaari yoon, nga def ko ngoon tamit juróom-ñaari yoon. Xasbi allahu, man day doyloo naa Yàlla, Yàlla doy na ma sëkk. Laa ilaha illa huwa, amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul moom. Alayhi tawakkaltu, man de wéer naa saay mbir ci moom. Wa huwa rabbul arshil azim, mooy borom arash ju màgg ja moom sunu borom tabaraka wa taala. Juróom-ñaar ci suba si, juróom-ñaar ca ngoon ga. Laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli cheyin qadir. Nga def ko 10 yoon ci suba si, 10 yoon ci ngoon gi. Amul lenn lu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul sunu borom moom rek, duñ ko bokkaale kenn. Moomoom nguur, mooy dundal, moo yeyoo cant, moom nguur mooy dundal, mooy faat, te moom lépp da ci am kàttan. Bii ñaan la gu rëy mbokk jullit yi, nga def ko suba 10 yoon, ngoon nga def ko 10 yoon. Am na benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Abdusalaam Wahid Abdusalaam Bali, mi ngi dund ba léegi. Maa ngi seetaan benn bis benn vidéo bu mu def, ñu invité ko ci benn télé, muy wax ngëni ci ngëneelu ñaan bi. Mu ni dafa am benn waay jigéen joo xam ne seytaane da koo duggoon. Bi mu ko sonnee xam naa mu ni ko danaa génn, waaye su ma génnee ci yow mii lay dugg. Mu ne ko waaw génnal, boo génnee nga ñëw dugg ci man. Ah, mu daal di génn ndaw sa, nee na ñu toogub diir dara xewul. Mu ne ko waaw, ah lu xew? Ni ko man jéem naa ba sonn waaye mënumaa dugg ci yow. Lu xew ba mënoo dugg ci man? Mu ne ko bi nga xëyee da ngaa wax ñaan bii muy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah. Ki may wax nii borom xam-xam bu mag la, mi ngi Madina, bokk ci borom xam-xam yi ñu jamonoonteel, mi ngi dund ba léegi, Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm borom xam-xam yépp. Waaye gis nga lii firnde la buy gën a dëggal liñ doon wax ci ngëneeli ñaan bi ak ni mu rëyee. Def nañ ci ay seetlu nit ñi nga xam ne seytaane daf leen a sonal, di leen defloo ay yëf, boo leen dee forcé di leen ko sàmmloo, ñi di ko def suba ak ngoon, yëf yi dana leen bàyyi, wala su leen bàyyi wut dootu leen sonalate comme nañu leen sonale. Loolu moom lu ñu essayé la ba gis ko. Fukkeel beeg ñaar mooy nit ki di wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boobu xaw naa wuuteeg bële, ndax bee 10 yoon nga koy def te dafa am yuhyi wa yumiit. Bii 100 yoon na nga koy def ci bis bi, daa bokk ci say ñaan.
Waaye 100 yoon yooyu nga koy def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax ci bis 100 yoon, déglul ngëneel yu rëy yi ci am ak ñun li ñuy romb ci ay ngëneel ni mu baree ak i tiyaaba. Yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ne ñaan bii de ku ko def 100 yoon ci bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na da nga am tiyaaba yi ko goreel 10 jaam. Xam ngeen goreel benn jaam moom ku xam ni mu toll ci lislaam moom rëy ga jéggi na dayo, waaye ñun 10 jaam yuñ goreel di nga ko am. Dinañ la faral 100 bàkkaar yoo def, danañ la bindal 100 tiyaaba ci jëf ji nga def. Ba pare mu nekk kiiraay gu la wër nag di la sàmm ci seytaane ba ngoon jot. Allahu akbar. Moo taxit bu ngoonee nga defaat ko rek ci sa ñaani ngoon yi, mu sàmm la ba suba waat jot. Te kenn ñëwul yowmal qiyaam àndaale fa ëppale la ay tiyaaba lu dul koo xam daa def lu ëpp lii nga def. Moo tax ñenn ci borom xam-xam ñu ni comme nee na ku ëpp def lu ëpp lii nga def, kon ku ci def 100 100 ba su ëppeet wàññiwul dara. Bokk na ci yi nga xam dañ koy aaroo mooy al ikthaaru min alsalaati ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, julli ci yonent bi moom dañuy wax ni man damay seetlu ngëneel yi ci roy rot ba mu yàgg, damay wax ni xaw tuuti kon daal ku amoon sañ-sañ ci bàyyi yi ci des, donte nag kenn sañu ko, waaye ku amoon sañ-sañ ci bàyyi yi ci des daal jàpp ci biir rek da ngay daal def noonu rek moom, ndax daanaka looy yóotu feneen fu ne rek mi ngi fii. Kon nag waaye amoo sañ-sañu bàyyee ca des parce que yépp ay ndigle la, waaye bii moom da di boo xam ne rëyaay gi moom romb na dayo. Defe naa fii xutba woon nañ ci ay jamono ngënee li julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga di ko def te di ko baril, rawatina nag guddik àjjuma muy démb ci guddi ak bisam muy tey jii ñu nekk. Yonent Yàlla bi ne bisu àjjuma moom ak guddeem moom baril leen ko. Xam nga da nga ko doon war a def àllub neen, waaye bi ñu yegsee ci guddi àjjuma ak bëccëg moom mu ni baril leen ko, fa akthiru min as-salaati alayya, ma ni baril leen lu ngeen di julli ci man, ndax ku julli ci man benn yoon sunu borom julli ci moom 10, ku julli ci man 10 sunu borom julli ci moom 100. Sunu borom moom bu jullee ci yow dana foor di. Kon bokk na ci ngëneel yu bari yi mu am mooy daf lay aar ci yii nga xam ne dañ koy tiit ak dañ koy moytandiku. Mbokk jullit yi, ñu ànd xam ni su fekkee nit ki dara dalu ko wala foog na ni dara dalu ko ci yooyu, yii moom da ko war di sàmm, ndax ak jaamu Yàlla d'abord balaa muy nekk leneen. Soo demee ba yëg ci sa yaram ni yii am na, yii am na lu ca ne, nga gën koo fonkaat dolli ca la nga ko fonkoon, kiiraa nga lay doon ci lu lay musal. Kon def gi nga koy def dana tax mu musal la bu dalagul ci sa kaw, waaye bu xësee dal ci sa kawit yii dana la musal. Te it nag bul ko def ñaari fan ñett rek li ngay jàmbat dañul ko jàpp ni mbir bi daa amul njariñ. Déedéet, ñaan gu amul njariñ mu amul ci àdduna moom. Xanaa kay yow yaa melut na nga war a mel, wala njariñ bee yéex a yegg si. Ni ngay muñalee garab yi àdduna yii may ko batma ba mu def la muy def ba jariñ la, jàpp na ne bii moom moo ci gën a yey, mooy addawaul ilaahi, mooy fajtal gi nga xam ne ca sunu borom la bàyyi ko tabaraka wa taala. Bokk na ci li ñuy dénk sunu bopp di ko dénk mbokk yi mooy ñu xam ni xeeti jabarkat yi, pettaawkat yi, gisaanekat yi, seetkat yi, ngëndelkat yi, xarga fuufakat yi ak tur woo ko mënti jox dem ca dafa xaram. Saa boo ca demee luñ la wax boo ko gëmee génn nga ci diine Muhammad la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam, génn nga ci lislaam. Kon da ngaa war a yow moom waxuma la bàkkaar, da nga war a yeesalaat sax dugg ci lislaam. Soo ca defee ñu wax la dara ci ni ñuy seetee pettaaw gisaan comme ni mu xew te jigéen ñi gën koo bëgg lool, lañ la wax boo ko gëmee génn nga ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lañ la wax boo dellusee di nga julli 40 fan yoo xam ne sa julli sunu borom du ko nangu. Waxoon naa leen sobe mënta raxas morom ma. Saa boo xamee nit ki nag seetlu leen sharia nangam daf koo tere, sharia lum tere rek am na lum digle lu ko gën a baax, gën a simple, gën a yomb. Yooya soo ko mënee defal sa bopp baax na, boo ko mënta defal sa bopp ñàkkul fu waay nekk tey ci àdduna ay boromi xam-xam di leeral lislaam te xam lislaam ju set wecc ji nga xam ne amutum njaxas, boo leen laajee mën nañ laa tegtal ci ay mbir yoo xam ne soo ko defee borom bi tabaraka wa taala mën na laa musal.
Moo xam ay xeeti mocc la, moo xam ay yu ñuy defal nit ki la, te lenn amu ca lenn lu juuyoog njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola day nga am cag wér ba noppi amaala ca yiw, moo gën nga am cag wér mbaa nga ñàkk ko ca ba noppi ñàkk ca sa diine, wala boog nga julli ca julli ga baaxul. Mbokk julli di, ñoo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk nu bàyyi xel ni yu baree baree bari nit mi ngi koy jiiñ ak njabar. Boo demee dañ maa njabar, sama liggéey bi dañ ma cee njabar, sama nangam dañ ma cee nangam, fekk du njabar de, déedéet, yaa ngi tooñ de. Rawatina boo amee ñoo ko jiiñ, yaa ngi tuumaalaate de, te loolu baaxut de. Seetlu yu ci bari da nga koy seetlu ba ci biir, nekkut njabar, nekkut dara, cat rek moo jàpp nit ki, cat rek moo koy jàpp, bët moo koy jàpp, làmmiñ moo koy jàpp, wala añaan moo koy jàpp, di la yàqal nag ba nga jàpp ni lii moom ab def-def la, fekk dañoo nuroo waaye du moom. Mbokk jullit yi, ñu xam ni njariñ ak lor kenn ko yore, muy sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax boo góorgóorloo ci lii day njàngale yonent bi yii sallallahu alayhi wa sallam, borom njariñ day dana la jariñ, waaye ki nga xamante ni moo moom lor te kenn mënta lore lu dul ak kàttanam, sunu borom dana la ci musal. Di jeexale laaye joojo suñu borom da dox ci njabar: wa ma hum bi darina bihi min ahadin illa bi idnillah. Même njabarkat yi sax mënuñu laa lor lu dul dafa ànd ak dogalub sunu borom. Même njabarkat bi mënu laa lor lu dul dafa ànd ak sunu borom. Bari waa na ay nit jug di leen njabar, njabar gi këppwaat ci seen kaw, këppwaat ca kaw ña ko doon def. Bari waa na nga jug di déem a liggéeylu nit, liggéey ba këpp ci seen sa kaw. Te yooyu xam ngeen ni dafa xew, mbokk jullit yi. Gis ngeen fan yi boo seetloo ci réseaux sociaux yi, ñu ngi ciy envoyé ay vidéo ñu ñaawa ñaawa ñaaw sax, ay nit yoo xam ne dañuy jël aw bëy wala aw nag, jël puso di ñaw gémmiñ gi. Ginnaaw boo jëlee ab liggéey dugal ko ca gémmiñ ko ba noppi, ñaw ko ak puso te fekk mi ngi dund. Jàpp ab nag, yëkkati ko, sànni ko ci sawara suy tàkk te fekk mi ngi dund. Mbokk jullit yi, ëpp na de, yi ëpp na de. Mooy Yàlla day bari na, waaye lii moom dafa ëpp. Tiit war naa am, tiit lool nag war naa am, même yow bu dul bokkul ci ña koy def sax, ndax askan woo xam ne lii ma ngi fay am day, bu ñu sàgganut, mbugalum sunu borom mën naa wàcc ci seen kaw. Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu musal nu ci fitna yi bët ak cat ak làmmiñ ak jabar ak añaan. Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu sàmm ñu, sàmmal nu sunu njaboot. Noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp lu diw ay ak fu mu mën a bàyyi koo jëm si fi nun, Yàlla na ko sunu borom wàññi balaa mu yegsi. Lépp lu di safaan wala tawat joo xam ni aji gëm Yàlla mi ngi koy jànkoon teel, noo ngi koy ñaanal sunu borom bismihi shaafi an yashfiya. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi alalamin innaka hamidun majid.